Di leen jaajëfal nag bu baax si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen ko waxee rek, bu leen di fàtte di abonné, di bës like bi, di aimer vidéo yi, ndax loolu dina si am solo. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee rek nag si réaction yi nga xam ne gars yi amal nañ ko si, ñu si bari ñii d'accord nañ kene nag kii di Nabou Leye dafa war a génn, comme nee nañ laale wut si mbir mi dara. Am ñu jàpp que ne nag moom mii réaction bi nga xam ne nag amaloon na ko ba tax ñu daal def seeni enquête ba daal di koy téye. Gars yi moom duñu téye kenn si loo xam ne moom laale woo si. Kon nag ak lu mën di xew, yoon mu ngi def liggéeyam, donte ay information génn na niki démb ci journal bi muy xamle que ne nag moom mii di Nabou mbir mi taqewu si dara. Maanaam daal ñi nga xam ne ñoo def jëf ji, bu ñu xoolee moom laalewu si. Loolu nag la journal bi génne woon ba tax ñu bëri bëri nag daat koy répété waat nekk ne kii di Nabou mën naa am li nga xam ne nag moo di ab libération boo xam ne daal dina jëm si moom. Lu si man di am rek, ñoo ngi leen di toppal information yi ba xam moom mii di Nabou dina génn am déet, wala ba léegi yoon daf koy topp.